أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد ذلك إخوة الكرام السامعون والسامعات والناظرون والناظرات لTV جنود الله، نحييكم جميعا بتحية الإسلام الربانية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal. Mu mel ni site bi nga xam ne moo di TV Junudullah moo ñëwaat rek ngir bégalaat soppe yi, waaye ngir lan? Xamalaat soppe yi kan mooy sang-sang yi Seydina Muhammad salawatullahi alayhi. Mu mel ni dafa am ñaari laaj yoo xam ne rotoon na fi. Fa tabarakallahu, benn bi mooy ne benn aaya boo xam ne Yàlla wax na ko ci Alquran, di ci jàngale yonent bi salawatullahi alayhi mooy kan. Aaya boobu incha Allah lañ bëgg a firi. Ak beneen bi mooy ñu bëgg a indi benn kawtéef ci kawtéef yonent bi salawatullahi alayhi. Kon daal suñu wax ci ñaari mbir yooyu dong lañ ko bëgg a tënk incha Allah. Aaya boobu mooy li Yàlla wax ci Alquran ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moo dina yow yonent bi, Yàlla yónni wut la lu dul nga nekk jëmm joo xam ne jëmm yërmande nga. Lil alamin nag la wax, bàyyiwul kenn, alamin yëpp la wax. Bàyyi may nim nekkee ci ñoom yërmande, nit ñi ñum nekkee ci ñoom yërmande, jullit ñi ñi nekkee ñum nekkee ci ñoom yërmande. Ku ci nekk rek am na ñu yonent bi salawaatullahi alayhi nekkee ci yow yërmande. Bu fekkee jullit ñi ni mu nekkee ci ñoom yërmande mooy gindi gim leen gindi, teg leen ci siratallahi almustaqim. Loolu yërmande la, ndax ni muy tegewaatee ci moom yonent bi, ni muy tegewaatee ci yoon moom yonent bi salawaatullahi alayhi, ku ko topp rek dugg ci yërmandem ci. Te yërmandem ji moom Muhammad mooy yërmande Yàlla ji. Te yërmande Yàlla ji ku ci dugg rek dugg biir aljanna. Beneen bi doon na yërmande ci yéeféer yi. Waaw, doon na yërmande ci ñoom, ndax yonent bi salawaatullahi alayhi bi muy dund ak yéeféer yi, Yàlla daf ko waxoon ne: wa ma kaana Allahu li yuazibahum wa anta fihim. Yow yonent bi, fekk yaa ngi ci biir yéeféer yi, du ma leen dumaagum léegi, damay xaar ba ëllëg yowmal qiyaam. Kon loolu yërmande la ci ñoom, ci yéeféer yi. Beneen bi doon na yërmande ci ñi nga xam ne ay naafeq lañ, ndax bu ko neexoon mu ne yéen naafeq yi, li ngeen di sikki sàkk far force benn rek mooy mën a am, mooy ngeen gëm ma far force, mu leen ko ngeen dem seet leneen. Waaye déedéet, mu xam leen bàyyi leen ci loolu moom yonent bi salawaatullahi alayhi. Kon yonent bi salawaatullahi alayhi nii la nekkee yërmande ci jullit ñi, nekkee ni yërmande ci yéeféer yi, nekkee ni yërmande ci naafeq yi. Ni mu nekkee yërmande nag ci bàyyi may, yërmande googu moo di ne bàyyi ma yi noyyi gi ñuy noyyi, dox gi ñuy dox pour ñu mën a tëdd, pour ñu mën a daw, loolu yëpp leer yonent bi salawaatullahi alayhi moo koy def. Loolu yëpp leer yonent bi salawaatullahi alayhi moo koy def. Saa yu leer yonent bi salawaatullahi alayhi génne ci ñoom, suba léegi ñu faatu. Kon noonu la nekkee yërmande ci bàyyi may.
Waaw.
Yonent bi salawaatullahi alayhi, xam nga dañuy wax ne si Dalay Omar Ndaw
radiyallahu anhu,
maanaam fu Yàlla nekk borom rek, moom nekk na fa xalifa Yàlla. Waaye nag rasul na dañuy wax ne fu Yàlla nekk borom, doon na fa rasulullahi, doon fa nabiyullahi. Waaw.
Waaw.
Ba ngay jàng Fatiha, yaa ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga dem ci kaal ba ci biir, nga ne Muhammadu Rasulullah.
Waaw, mu ne Muhammadu Rasulullah. Kon xoolal Yàlla. Bi mu nekkee borom mbindeef yi rek, yonent bi salawaatullahi alayhi nekk Muhammadu Rasulullah.
Salawaatullahi.
Ni ki noonu ba léegi, yaa jàng ci Alquran ne ci biir Fatiha, Arrahmani Rahim. Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ni mu nekkee Arrahmani Rahim, noonu la yonent bi salawaatullahi alayhi nekkee Raufu Rahim.
Waaw.
Noonu la nekkee Raufu Rahim. Kon bari na, buñ ko doon lim fii ba suba, du jeex. Kon côté boobu mën nañ yemaale foofu, ndax temps bi daf ñoo xaw a xoj. Su ko defee, incha Allahu, ñu ñëw ci deuxième laaj bi ñu waxoon. Mooy yonent bi salawaatullahi alayhi, maanaam ay mujizaatam bari na. Waaye lu ci mën a xew rek, dañ la ci indil beneen. Bokk na ci ay mujizaatam, Alquran ci la bokk. Maanaam kawtiif la ci yonent bi. Ba borom Ibnu Wax yi waxoon ko ne ko: xawaa kulla majdin wa jalalatin lil wara wa jaa bi ayatin mahat kulla qaalati. Nee na yonent bi mbooleem teddaange yi, mbooleem lépp loo xam ne sharaf la, yonent bi salawaatullahi alayhi moo ko làq. Moom moo indi kawteef boo xam ne mbooleem wax yi mu fi nekkoon, kawteef boobu mu indi moo far mbooleem wax yi mu fi fekkoon. Te mooy jaahili. Avant yonent bi di wàcc, nu nekk daan nañ ko waxee, mën a wax loolu. Waaye bi yonent bi salawaatullahi indi Alquran, Alquran moo dégal seen wax yëpp. Moo dégal seen wax yëpp. Bokk na ci kéemtaanam moom yonent bi salawaatullahi alayhi, bi nga xamee ne ñu ngi koy ràññaani moom yonent bi. Xam nga Jibril alayhi salaam, moom moo ko fekk ci këram pour lañ jël ko, mu dem seeti borom bi subhanahu wa taala. Jibril bi mu ko jël see, avant mu koy jël si, dafa dem biir aljanna, fekk fa ay buraaq yu bari. Ay buraaq yu bari. Buraaq na buñ ko waxee, mooy loo xam ne maanaam njoolul ba ñu ne ëpp na mbaam. Waaye du ñu wax ne mbaam, du ñu wax ne njool na ba ëpp mberkeel. Dañuy wax ne gàtt na itam ba toll ni mbaam. Kon dafa digg dóomu. Bi mu demee moom Jibril ci biir aljanna, fekk na fa ay buraaq yu bëree bëri, moom yonent bi salawaatullahi alayhi. Waaye nag mu gis benn buraaq boo xam ne mu ngi beru nële, lekkul, naanul, deful dara, moom buraaq bi. Ah, Jibril laaj dem si moom ne ko lan moo xew? Mu ne ko depuis 40 at laa dégg tur yonent bi salawaatullahi alayhi. Dégg gu ma ko dégg def sama xol bi cofeel ba mënatumaa lekk, mënatumaa naan.
La ilaha illallah, salawaatullah.
Waaw. Kon damay wax ne yonent bi salawaatullahi alayhi, bu fekkente ne am na ñu ko xamul, nit ñi de, ñenn si nit ñi ñoo ko xamul.
Waaw.
Waaye bàyyi may sax xam nañ ko de.
Wallaahi.
Koo xam ne ba mu juddoo, maanaam janaaw yi dañ leen xëccoo naan ñi ñaan ñoo koy yar. Kon kooku bu fekk am na ñu ko xamul, lenn ci nit ñi ñoo ko xamul. Waaye wallaahi bàyyi may xam nañ ko de. Waaye lu dul bàyyi ma sax xam na ko nag. Rasul salawaatullahi alayhi. Kon loolu benn kéemtaan la ci kéemtaanam.
Waaw.
Bi nga xamee ne Jibril jëli na ko ci tënk rek, ci buraax ba indi ko ñëw ci yonent bi salawaatullahi alayhi. Xam nga Jibril moo daan wàcce aaya Alquran yi. Bi mu ñëwee, yonent bi salawaatullahi alayhi laaj ko, ne ko: "Waa Jibril, te lu la fi indi? Ndax dangaa indi aaya boo xam ne mbugal moo ko tax a wàcc, wala dangaa indi aaya boo xam ne yërmaan moo ko tax a wàcc?" Mu ne ko: "Déedéet, loolu indi moo fi de." Mu ne ko: "Sa borom moo la soxla. Ngir ngeen wax, sa borom moo la soxla ca xadaram ba." Pour lan? Mu ne ko: "Li sirrin baynahu wa baynak."
Allahu akbar.
Dafa am benn maanaam secret bu ngeen war a waxtaan yàgg sa borom. Looloo tax borom bi soxla la. Mu ne ko: "Waaw, loolu dëgg la."
Waaw.
Mu ne ko: "Sama borom de moo ma woo. Moo ma woo. Léegi lan la may doyee?" Mu ne ko: "Li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zambik."
Ngir lan? Sa borom li tax mu woo la, ngir la mu jéggal la say bàkkaar yu mujj ak say bàkkaar yu njëkk.
Est-ce que
Waa, déggal yonent bi moo baax de.
Waaw waaw.
Mu ne ko haada lii, maanaam jéggal ma sama bàkkaar yu mujj ak yu njëkk de, loo de moom pour man képp la. Xam lan la ko teg, lan la ko tegal moom yonent bi? Mu ne ko fama li ayaali.
Cey Allah.
Fama li ayaali.
Ndeysaan.
Sama njaboot mooy sama xeet.
Wallaay.
Sama rañaan gi yiñ may rañaanee, ana ñoom lan lañ ci mën a am?
Laa ilaaha illallah.
Jibril ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Wallaay.
Sa borom boo demee dala jox bëgg a gërëm.
Wallaay.
Te demam nga mooy tekki xeetam bi. Ba mu demee la indaale jur gi, indaale leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Waaw waaw.
Ba mu demee la borom bi subhaanahu wa taala waxtaan ak moom, xamal ko yu bari yoo xam ne xamalu ko gaay.
Waaw waaw.
Kon loolu kéemtaan la ci kéemtaan rek. Xam naa temps bi xoj nañu. Ñu ngi jégalu bu baax. Di ñaanal sëriñ bi, mooy sëriñ Mouhamadul Amin Diouf. Di ko ñaanal Yàlla. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek, ci moom lañ ko rootee.
Waaw waaw.
Moom mooy teen bi, la ma waxoon rek laay waxaat. Moom mooy teen bi. Buñ mënee wax ci nabi, mën a wax ci moom dara, moom la. Waaw, sutura moom duñ ci wax.
Waaw waaw.
Waaw, ñi dégg rek dégg nañ.
Waaw waaw.
Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.